Organisé. Mi ngoog, merci beaucoup Adama Fall. Loolee nag, merci beaucoup, à lundi incha Allah.
Incha Allah.
Mi ngoog, waa mouvement Doomu Daara ba tey ci li nga junj léegi, génne nañu communiqué. Adama, nga yóbbaale boobu. Nee nañu ñu ngi condamné fermement les propos de imam El Hadj Malick Dramé ci kàddu yi nga xam ne mu ngi ko yëkkati. Bureau exécutif bi ñoom moo ko amal, te jàpp nañ ne daal kàddu yi mu yëkkati dernièrement, ñoom ànduñu ci te duñ ci ànd. Loolee nag la yëkkati. Ma rappelé li mu wax moom imam Dramé génn na fi. Adama, loo mel ku dem vacances, lii lan la?
Daa kontaan kay. Day mel ni élèves yi vendredi jotee ni ñuy jubilé bu ñuy wàcc. Noonu la def.
Ñu ngi doon wax sànq oustaz ci lu ñeel mbiri Aminata Touré ak kii Mansour Faye. Sa gis-gis ci niñ demee ba mbiri teeri ci loxo yoon, rapidement.
Waaw, après xam naa dinaa expliquer affaire imam bi, mais après. Xam nga, juge laa toogal. Kii xam na yoon. Gis nga ministre yi yeewu nañ yeewu goo xam ne bu ñuy décaissé doo gis seen signature. Noonu la ñuy def. Maanaam yow daas yi comme ñoom milliard mën na la tiital. Waa ji bu la ko yenee da nga koy nangu. Effectivement loolu moo am de. Ministère bi da ngay toog nga naan du ngeen mës a gis du ma sàcc. Mais signé wul. Yoon nag mooy dem ba soupçonné la ci say bien. Mu xam ne lii dafa anormal. Ministre yu bëri foofu la ñuy feeña. Te léegoo rek Mansour mi li ñuy dégg ak moom ci alal. Dafa voilà, waxuma la dara, loolu benn la. Maanaam tey juge toog ak man mu ne ma: "Oustaz, ministre yu bëri lu tax duñ leen téye? DAGE yi la ñuy yéen mbir mi taxaw na le." Effectivement li nekk ci rapport bi, DAGE bi dafa li xew de. Yéen ngi fàttaliku bi ko Babacar Fall laajee ne marché bi da nga kaa jox sa benn xarit, mu ne ko boo xaatee mu porte la plainte. Xanaa yëf yaa ngi bëgg a leer ndànk-ndànk. Yéen ngi rappelé wu. Waa OFNAC demoon nañ di ko seet, il paraît daf leen dàq. Yi ci information yu jot. Tey mu melaat ni Mimi Touré dafa am matière bi mu téye. Te xam na ko bu baax. Xam nga lu tax waa ji ñëwul? Parce que nag bu dul daara sax, sans li Mimi Touré wax ak li nekk ci rapport bi yëpp, maître, dëgg dëgg nag ku ñu dénk 10 dërëm laa la wax. Boo noppee war nga wax dërëm bi fii laa ko def. 2 dërëm yi fii laa ko def. Ngir nga setal sax sa der. Li ñu daan def nit ci seen époque, dañu lay téye bi pare ne la kaay joxe preuve. Moo nekkoon seen système. Kon Aminata Touré téye na ci matière. Affaire bi dafa leer. DAGE bi danaan waa ji doo ma dugal des. Doo ma sacrifier des. Way boo ma joxee giri bi may jëndee. Mais marché bi da nga may teg ci yoon wi. Lan laa ciy gagné temps? Fan la ñuy dugal lii temps? Mais c'est très simple. Juge ma wax lii man.
Est-ce que tamit duñu jël seen responsabilité ñoom it, DAGE yi? Waaw.
Xam nga DAGE yi, xam nga nguur boo yaakaar ne du jeex. Boo yaakaar ne du jeex te tu es protégé. Xam nga fooleeku day bette. Boo gisee choc bi, fooleeku bi nguur gi da leen bett. Yaakaaroon ni dara du fës. Xool 1000 milliards nga antan ko di sax saxee quoi, jàpp nga ne dootoo fa jógee. Lu waay ñàkk ñàkk xel da nga xam ne bu nekkoon 10 ans ci kanam sax daañu la ko laaj. Surtout sax ñi ñu doon mu nekk ñi ñu doon destiné affaire yi. Woy feebar lañ ba seen bakkan dem ca. Kon Aminata Touré dafa laal fu mu war a laal. Nit nag boo ko cokkaasee bu noppee day jàpp li nga wax dëgg la, il faut mu riposte politiquement. Plainte bi politique la rek. Waaye xaaral ba yëf yi di leer ñuy woo gars yi ndax moom du wuyu ji wala déet. Parce que tamit jar na lu ñu la dénk nga leeralal ñu ko balaa ñu kaa laaj, balaa ngaa dem. Xanaa alalu jirim sax boo ko yoree, ñu ne la am nga droit lekk ci. Saa ooy génnee dépense da nga naan génne naa ci alalu jirim bi 2500 tey. Ma dugal ko sama, parce que Coran may na la yow mi ñàkk ngay yar jirim ngay lekk ci alalu jirim bi. Mais waxu la yow mi am ngay lekk ci alalu jirim bi. Te saa woo ci génnee dépense su ko da nga naan génne naa ci alalu xale bii bàyyam bàyyi ko fi 5000 tey dépense la. Jël naa ci jëndal ko saagu école, jël naa ci jëndal ko dàll. Jirim ñaata jirim ñoo amoon ci 1000 milliards yi? Ñu toog quoi di yaakaar ne nee naa leen bu ñu échappé justice àdduna, justice divine dina leen rattrapé. Bàmmeel yi xóot na de. Te waaraatewu ma nag.
Dëgg la.
Su ko defee mën na ñëw ci imam wala ma bàyyi ba yëpp Jërëjëf.
na ci imam si.
Waa imam, damay dugg si fii rek jot déclaration waa Modap.
Modap, bien sûr.
Bu dul dara xamante nañu te fi ñu xamante du Sénégal. Parce que bitim réew la ñu xamante. Ñu daje fa parce que boo tukkee rek day naan la Sénégalais yi ne ci bitim réew ñooy gën a nekk benn sax buy nee ci biir réew mi. Ñun bu ñu génnee day nekk dañuy solidaire. Mais bu ñu bisee di xeex. Imam dafa maanaam jum bi mu jum, histoire da koy topp te vraiment souhaité ma ko woon. Dama koy toog bi jaag ma ne y a quelque chose quoi, psychologiquement pa layalu ma ko nag. Layalu ma ko de.
Parce que tamit mënuma valider sànq ne pour ñu nangul la sa wax ju ñaaw day fekk dañu laa tooñ. Ma jég gis kuy wax te kenn tooñu la, kon du ma contradictoire. Maanaam waroon na sàmm ci conseil yi ma koy jox diggante Modap ak waa Pastef. Loolu da koy tàmbalee yàq. Oui, mu ngi bëgg a yàq digg. Gis nga waa Modap lu ñu def? Oui, dañu bëgg a wan ne waa ji faaw ñu débarrasser ci moom balaa muy yàq suñu digganteeg yéen. Oui, parce que tamit du nekk suñu biir muy wax ñu ne cell day mel ni ñun ñoo ko yebal. Parce que boo demee ba tudd Malick ci waxu téléphone, imaam xam naa ne pour gis Malick yomb na, man ma gis Malick yomb na. Man gis nga Zeynab, même cas booy nekk bitim réew yónnee nañu ma ne jotatuñu leader yi. Booy bi ma njëkk wax maa ko njëkk a freiné. Ma ne ko booy bu leen dugg ci jàpp ne fu ngeen toll jot Malick, tuyau bi toj na suñu koñ. Bassirou Diomaye fii du ngeen dicté nguur, da ngeen doon xeex, jeex na, toog leen rek ñu gouverner leen. Mais boo jàppee ne waa Pastef laa maa doon xeex ba nga jàpp ne am nga droit ci lu nekk, affaire bi du noonu. Man su ma newoon ma revendiquer sama kaso, mais man bëgguma yàqal sama liggéey. Man duñ ma tëj kaso, ma nekk fa ay 9 mois, ay xaw ma ñaata.
Mais
Ma génn di xëccoo yii ba.
Imam, bu ñu taxawee foofu, est-ce que tamit dañ doon am lu ñu doon bañ ñun wala lu ñëpp doon dénoncer, ne nguur gi ci weesu dañu amul woon benn accessibilité ak les citoyens et les Sénégalais? Est-ce que ñoom aussi bu ñu jàngee ci loolu, ils doivent faire ces mêmes erreurs?
Bokkul.
Parce que ñàkk accessibilité bi jàpp nañ ni mooy indi yenn frustration yi.
Bokkul, lii soxla personnel la.
Oui, Ça dépend de.
Accessibilité aussi. Il faut ñu xalaat, ñu bañ xalaat ne accessibilité mooy di toog a waa ji.
Mais c'est ça.
Parce que mooy say soxla.
Terrain mi ngi wàcc.
Parce que man li ma gëm mooy, je suis d'accord avec toi, mais gars yi dañuy juum si accessibilité. Jàppale na leen def nangam. Maintenant accessibilité mooy lan? Li imaam doon xeex, mu jëlee ko 9 mois kaso. Keneen di ko xeex. Ñi ma doon jàpp bu ñu faloo, est-ce que li tax ma doon xeex, est-ce que ñu ngi koy régler? Bu ñu ko régler rek.
Les questions d'ordre.
C'est accessibilité am na.
C'est ça léegi.
Problème mooy ñuy jooy dara, muy am ci askan wi, te yow bu doon def ñu dénk la ko, te loolu mënoo ko faj. Mais bu dee gis bi moom, jour bi ñu la falee, Diomaye bi ñuy proclamer résultat yi avant ñuy am, gars yi nee nañ ko coppat, yóbbu nañ ko. C'est terminé. Amatul accessibilité ni nga doon gisee imam di ko gis.
Mais c'est ça.
Yooyu mënatul nekk.
Oui, man maa ngi nii tey.
Moo tax li ngay wax c'est important.
Man am na ministre boo xam ne sama xarit la, xamante ni depuis 2015, mais man maay comprendre su ma ko jotul nañ daan gisee mënatul nekk. Léegi moralement imam mu ngi dugg ci loo xam ne histoire da koy condamné te souhaité wu ma ko. Moo yooyu bu toogee ba xalaataat ko dina ko regretter, parce que ay mots yoo xam ne yii doo xam lu tax maa ko moo boo frustré woo par rapport ak quoi nga frustré woo, dajul lu nit ñi dajul ci projet bi. Jarul ngay génn nga ne li ma ci daj baaxul, da nga yàq sa liggéey. Wala tubtulu am xuraan ko wax sax ba bañ yàq terme ci alxuraan bi, bu leen yàq seen jëf.
Yàq jëf.
Da ngay liggéey ba pare nga màbbaat ko. Su nekkee liggéeyoon nga. Ñi dee nag, xanaa nit war naa rus ne man sonn naa ci projet bi. Nit war naa rus di génn ne sonn naa ci projet bi. Xanaa Sonko sax mën na ko wax, mën nangul ko ko. Mën nangul ko ko moom. Keneen ku ci nekk xoolal ñi dee te Sonko bu ko doon sax ma ne ko ñi dee doo leen dab, parce que dañoo dee ngir réew mi te yaa ngi dund. Kon nañu bàyyi maa doon def lii, maa doon def lii. Mbiru àdduna la, surtout ci wàllu ñu ne imaam, baatu imaam dafa am parole yoo xam ne rafetul ci gémmiñ mu ciy génn. Ngay dal su ko defee mu garder sang-froid am, xam ne dal dafa baax, parce que da ngay wax ngay bëgg setal sa bopp. Gis nga dafa sortie yi, xam nga lu ko waral? Boo defee erreur nga bëgg a rectifier, da ngay defaat erreur.
Da ngay defaat erreur.
Day laaj nga toog def nga erreur benn yoon. Te nag day jékki-jékki ne du ma waxee bakken te du pare ne baal leen ma. Xam nga contradictoire day am. Du ma waxee bakken te chaque instant nga ne baal leen ma. Na dal, dellu toog réfléchir. Dàmbooj damaa dem bureau, mu ne ma: "Oustaz, maa ngi nii depuis 3 mois, sama soxla bopp mënuma ko dox ndax liggéey Sonko." Dàmbooj dama koy woo ba sonn, lancé ko message, mu woo ma, mu jox ma rendez-vous. Xam nga dama sonn naan mënuma ko jot. Fexe naa ba jot ko. Ma dem bureau, ma fekk julleewul Point E, mu ngay jullee fële Masalik. Mu yëg ne maa ngi bureau, mais dafa jaaxle lu tax fekkuma ko fa. "Oustaz, no man am naa lu ma metti." Mu ne ma: "Xam nga nooy def? Doxal sa soxla ba nga ñëw vers 18 heures, woowaat ma ndax wàcc naa." 18 heures mooy laa ko mu ne maa ngi bureau, coûte que coûte bëgg na ma récompenser sama coono. Kon kooku ku ñu sañoon ñu gis la. Ba pare mu ne ma: "Oustaz, yow boo nga dox lu lay dab da lay dab." Ma ne ko: "Daam, du ma demandeur, sama kaso kenn du ma ko yàqal."
Du ma day ak Sonko naan la dama man lan laa defar sama réew par rapport ak sama réew lu ma defar, sama réew moo ma yar, moo ma jàngal, man lan laa ko mën a fay?
Évidemment.
Xanaa ma jaay ko sama bakken dee, te man deewaguma. Kon nañu calme, imam nag calme, delloo si moral bi, dellu Quran. Ma tëjal ko benn histoire, ngeen baal ma, dafa am xare, ngeen baal ma, parce que dama ko bëgg a delloo histoire mu calme. Maître, xam nga Aboubacar dafa falu, mu def 2 ans 6 mois gaañu. Aboubacar si xilaafa gi 2 mois 6 mois, 2 ans six mu feebar, genre palu yooyu moo ko jàppoon, xam nga grippe. Xam nga jullit ñi dañ naan génne di xeex yi, mën nañu xeex 2 ans ci àll bi, kenn du dellu. Pour ñu ubbi l'islam dañuy dem ay des années. Am na ñuy dee ñu rob leen. Saaba yu bëri robuñu leen mag, robuñu leen Médine, ci àll ba leen rob, ci dañoo dee ci àll ba ñu rob leen fa. Aboubacar Fallou nommé benn commandant muy dem di xeexi, waa ji di gagné rek, di gagné, di gagné ba Aboubacar faatu. Omar Fallou jël décret folli commandant bi, annoncé décès Aboubacar, ne ko Aboubacar décédé na, man la ñu nommé, folli naa commandant diw. Ñu ne ko Omar, looy def nii? Waa jaa ngi gagné. Mu ne non, victoire bu bëree day yéemu, day naw boppam. Victoire yi muy def nii léegi mu naw boppam. Mu folli waa ji. Pour ma jox imam benn leçon, gis nga bi lettre bi accès ci commandant bi, gis nga ni mu ko bloqué pour fóotum biir ni ñu koy defee. Dafa woo waa ji ko war a remplacer, mu ne ko xalifa ba faatu na, Omar a ko remplacer, nee na folli na ma. Mu ne fal na la. Bu ma ko annoncé fii ci soldaar yi, dañuy découragé. Bàyyi ñu nëbb nëbbee ko, ma jiitum rek yaay commandé ba ñu guerre ba pare, ma doog a joxe nouvelle bi. Noonu lay gérer problème interne, pas dem ci plateau yi di wax loo xam ne dëgg-dëgg. Wallaay, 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 wallaay.
Amaana waruñ fa woon yëg waxtu yu xoj nañu mbokk yi. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañu laal maître beneen.